أعوذ بالله من خوف الأنام ومن رضا عن النفس هم رزقي الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق خير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يشرف سوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. عونك يا معين بك نستعين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، ثبت إلهي منطقي بالحق. Mbokk jullit yi, mbokk pas-pas yi, mbokk taalibe yi, képp kuy safoo seen rajo Sen Vision Média, yéen a ngi ci plateau spécial yi nga xam ni dañuy woo nit ki ci téléphone mu mën a jokkoo ak ñun ngir mbas mi moo ko laaj. Fas yéene dalal Fallou Seck, di conférencier spécialiste des affaires internationales, agent administratif ak intermédiaire des affaires. Imam Fallou, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Mën ngaa nuyoo, imam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, seen waa auditeurs yi biir ak biti réew. Di siyaar yow mi di def émission bi, di la sant ci dalal bi. Ci siyaar it sama mbokk bi ma war a ànd ak liggéey bi. Di sant bu baax Serigne Touba ci bisam bi tey, bisu màggal. Di ci ñaan Yàlla def ci tawféex, émission bi lépp mën a jaar yoon ci doole yi xaside yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Gannaaw bi sëñ Fallou Seck nuyoo, ñoo ngi dalalaat ki ñuy wax Oustaz Bassirou Dieng, di sëriñu daara, di jàngalekat, di gëstukat, nekk ci yoonu Serigne Touba radiyallahu taala anhu, dëkk ca Madiana. Imam Bachir, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi alladi xalaqana lil ibada, wasalaatu wasalaamu ala man ursila wa aataahu xayra zaada, sayiduna Muhammadin ibni Abdillah, sayidul kawnayni walthaqalayni walfariqayni min urbin wa min ajami. Ayuha al ixwa wal axawaat, ayuha almustamicuuna alkiram, ayuha alxaadiruna walxaadiraat, nuxayikum taxiyatan xaalisatan min indillahi mubaraka wa afdalu taxaaya taxiyat almuslim li aqihi almuslim, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci aw turam ak santam, muy nuyób jullit ak mbokkum jullitam, di jàmm ak yërmande suñu boroom Yàlla na nekk ci kenn ku nekk ci nun.
Amiin.
Di ñaan suñu boroom itam li nga xam ne moom la ñuy tàmbali, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ak foonu man di bàyyi xel rek, di wax naan mu'taziran li kulli xibrin di adab, xabiiri naxwin wa arudin wa adab. Bala ñoo tàmbali, dañuy dog ngant ci képp koo xam ne suñu waxee lenn ci ay njuumte am ca, dana ko xam, waaye ay tegginam ak yaram ak suturaam dana tax ba mu suturaal ñu, ngir la yonent bi waxoon ne man satara axaahul muslim satarahu llahu yawmal qiyaama. Kon ñoo ngi sant ñëpp, suñu Ababacar ba ci kanam.
Jërëjëf sëñ Basiru. Gannaaw bu nu defee présentation yi, sëñ Fallou Seck ñoo ngi lay gërëm, sëñ Basiru Dieng ñoo ngi lay gërëm. Yoonu murit mun na koo wax te tuddunu baat bi nga xam ne moom mooy xasida. Sëñ Fallou Seck, sëñ Fallou.
Waaw, maa ngi dégg.
Ma ne yoonu murit mun na koo wax te waxuñu luy xasida.
Waaw, wax nga dëgg.
Parce que xasida ci saf sàpp. Ñu bëggoon xam, Fallou Seck, lan mooy xasida.
Waaw, salaamaaleykum. Teewloo ne xasdu mën ñu mën cee wax ni yéene, intention. Moo tax ñu naan xasida sax wax ci day xaw a def di xaw a yéeme, ndax xasida Serigne Touba bokk day wuteeg yeneen li yeneen lu ñu mën a tuddee xasida, ndax moom da ko wax particularité bi mu am moom ci ay mbindam, karaama yi ci nekk, muy ci encre bi, ci loxo yi koy bind ak xel mi ak nangu giñ ko nangu. Moo tax xasdu yéene jàmbur day nettali, waaye Serigne Touba kéem ci ni mu dimbalee rek dañuy jéem a góorgóor rek, xam ni xasida ni mu ko waxee rek, ni mu daan wax sëñ Massamba ni ko day lu bokk ci man, sama yàpp yaram laa jël def ko ci xasida, maanaam dagg mel ni mel ne dama ko dagg di leen ko jox. Kon xasida doo wax Serigne Touba te waxu xasida, ci biiram la bokk, lu ko incorporé, du ay ba du man sax mën naa ne du bagaas, waaye ci jëmmam la bokk. Sifaam la, day mel ni alxuraan li ñu naan sifaatullahi, maanaam ci sunu borom la bokk. Kon xasida boo ko waxee, boo nee Serigne Touba rek mën nga ni xasida. Waaw, moo tax kon loolu lañ ci tàmbaleegum rek. Ci question boobu en
Macha Allah, sëñ Fallou, ñoo ngi feggoog Oustaz Basir. Basir, loo am looy dolli ci taarif bi nga xam ni moom la Fallou Seck wax ci xasida?
Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Aboubacar, jërëjëf Sëriñ Fàllu. Mel ni noonu mu wax rek lu ama am solo la, waaye bu ñu doon wax xasida luxawiyan, mooy ñi nga xam ne moom lañ ko miine, mooy lépp loo xam ne ay way la te ëpp juróom-ñaari way. Lépp loo xam ne dañ koy way mu ëpp juróom-ñaari way ci ñi nga xam ne ñoom ñooy arudiyun yi, moom la ñuy tudde li nga xam ne moom mooy xasida. Bu ko defee nag moom xasida day am loo xam ne mënu caa ñàkk, ndax day am li ñuy wax arud ak li nga xam ne moom mooy darb. Su fekkente ne nag am na yooyu ba pare, day am li nga xam ne moom la ñuy tudde chatre. Chatre nag bu ko defee moom benn mu nekk ñaari chatre wala benn, wala sax mu nekk benn tafañ la. Yooyu yëpp ci xeetu way la doon. Su ko defee nag su fekkente ne matut juróom-ñaari bayit, li tàmbalee ci benn su ko doonee rek dañ koy tudde yatim, muy li nga xam ne moom lay wax ak jirim. Su fekkente ne nag ñaari bayit la ba ñett, moom la ñuy tudde li nga xam ne moom mooy notfa. Bu dee nag ñeent la ba juróom-ñaar yem ca, moom la ñuy tudde benn xitaa. Su fekkente ne nag ëpp na loolu, ñu door koo tudde xasida. Nga xam ne noonu la ko xam ne mooy taarif bi ci li nga xam ne moom mooy arud yi ni ñu ko taarifee. Bu ko defee nag comme ni ñu waxee, bu dee sëriñ bi moom li ci ëpp day jël fànn xam-xam lenn lu ci ne la nga xam ne mooy wàccuwaayam mu jox ko ko. Kon noonu lañ mën a dégge li nga xam ne moom mooy ay taarif xasida. Su ko defee nag suñ dikkee ba ca di jëmmi développé ba mooy nañ koy leerale, dana andi yennat ci nga xam ne wuute na ko ak ñi nga xam ne noonu lañ ko ñennat ci waykat yi daan waxe, ak yi nga xam ne day dëppoo ak li nga xam ne moom la alquran di wax, ni ñu déggee way ak yu mel noonu. Waaye bu ko defee incha allah ci bu ñu taxawlu foofu ci taarif ba ci kanam.
Macha allah, macha allah Oustaz Bassirou Dieng, macha allah sëñ Fallou Seck. Dégg nañu ñaari taarif bi, kii taarifee ci wàllu arut, kii taarifee ci wàllu Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Oustaz Fallou, xam nga ne xasida Serigne Touba yooyu dafay am lu muy làmboo. Xasida yooyu, xasida yi Serigne Touba yi yan la làmboo?
Ak sa waaw, maa ngi sant Oustaz ci intervention bi ni mu ko tojee techniquement ci arab ak ci woy yi, ci versification. Loolu am na solo lool, wàcc wàllu woowu, pàcc woowu mu ko génne noonu ci différenciation yi, bu dee ñaar la ñett, maa ngi ko ci sant baax. Waaw, xasida nag li mu làmboo dafa yéeme, ndax lépp karaama la. Ndax xasida ni ma ko waxee rek ci njëlbéen bi, ndax dafa bëri ay façon xasida. Mooy li may wax rek, man aspect bi ma ko indee mooy ci Serigne Touba. Aspect spécifique bi. Moom ay tawaal fa bëri ay mbir, ay maddaxu mi ngi ci, canta ngi ci, ñaan. Xeet yooyu yëpp da koy dajale, moo tax mu complet xasida. Waaw, ndax da ngay gis woykat yi njëkk yi dañ daan woy ci poésie rek, am cofeel xool sa fas wala dara rek woy ko pour rek woy pour la forme. Waaye kii dafa woy, dana woy bu ñu nanguwaale la, maanaam bu dee woy la laa ko mën a tuddee, woy bu lamboo ñaan la, ñaan yàlla, yii mu lamboo ay salawaat li ci yonent bi, yi tagg madd mooy salaatu sitta bi madahi sitta taati baxta maxtusay, yii xasida ak sukuru, maanaam ak cant, sant yàlla. Kon li mu làmboo ci wàllu ay ngëneel daa yaatu lool, mooy ak lépp léppam ci biir. Bu ko loolu weesoo it day am ay mbir yu naan am na yoo xam ne ay lasraar day nekk ba ci biir xasida yi. Am na ay kilifa yu mag yu ma yoo xam ne duñ bokkuñu sax ci waxin ci yoon wi, waaye dañ koy jël di ci liggéey ay mbir. Du ne lañ ci def, lasraar yaa ngi ci, tur yàlla yaa ngi ci.
Ci wàllu asraar, ci wàllu asraar daan ci ñëw ci njëriñ yi.
Waaw, dina ah waaw, kon
waaw ñëw ci njëriñu xasida yi.
Waaw, kon foofu rek
nga mën noo baaxee lenn ci yenn xasida Sëriñ Tuubaa yi.
Waaw, kon doonu dama koy tënk rek, bàyyi ba après boobu bu ñëwee incha allah.
Incha allah.
Waaw kay, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Bachir. Dégg nga li sëñ Fallou wax.
Waaw.
Nee na xasida Sëriñ Tuubaa yi dafa làmboo nangam ak nangam ak nangam, yow loo mën a dolli ci lool?
Waaw, jërëjëf suñu mbokk moomu muy wax muy istimalatul xasaid. Loolu suñ ko doon def li nga xam ne mooy iqtisaar, danañ wax ne xasida yi li mu làmboo bari na lool. Waaye yenn yu ci ne itam mën nañoo bokk ci maana wala ci nañ leen di waxee ci yenn saa yi, waaye buñ xoolee bi si fa am dañuy am lenn li nga xam ne moom moo leen di teqale. Bokk na ci li nga xam ne moom la xasida yi làmboo ba ca njëkk mooy zikr.
Zikr. Sëriñ bi, xasida yi dafay làmboo li nga xam ne moom mooy ak zikr, muy maanaam wàllu fàttaliku Yàlla. Beneen ba itam xasida yi dafay làmboo li ñuy tuddee ak shukru. Xasida itam day làmboo li nga xam ne moom mooy ridwaan. Waaye yooyu yëpp nag sëriñ bi daf koo def mutlax ba pare nag def ko mu xayyat. Mutlax mu xayyat mooy loo xam ne dañ koo tinki ba pare. Bin pare nag ñu boyal ko. Ba pare nag daal di koy tënkal ci benn mbir. Loolu nag moo tax mu ne bil xalbi wal jismi wal aqlaami. Nga xam ne kon moom bi mu waxee xasida yi ba pare ne bil xal bi. Kon loolu di ngay xool ne bi la ca jiitu mooy istimaal yi njëkk a làmboo mooy niya. Te loolu Alxuraan moo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne innamal a'malu binniyaati. Nga xam ne zikr, loolu mooy fàttaliku Yàlla. Loolu nag ni ñu koy fàttalikoo mooy ci sifaatam yi. Ak yi nga xam ne moom mooy moo aju ci moom, mooy sifaatul maanawiyaati, maanawiyaat yeeg maani yeeg yooyu yëpp lu aju ci tudd Yàlla rek ak yooyu, loolu mooy zikr. Sukuru nag dañoo wax ne moom it buñ ko doon détaillé ci ni ko sëriñ bi indee, moom daf ci indi ñaar rek li ci ëpp. Ci yi nga xam ne da koy tënk ci xasida yi, nga xam ne dañ ciy tudd ñaar. Bu ko defee mën a yóbbaale loolee muy cantuk làmmiñ ak go xol, moom loolu la ci moom la ci tënk. Nga xam ne bil xal bi. Ridwaan nag muy ngërëm. Ab jaam nag la muy def résultat ba mu ciy juddoo muy am ci ngërëmul kam koy defal. Kon loola mu ko defee nag, loola nag ci luñ ko bu ko defee nag ban jumtuwaay lañ koy defee. Nga xam ne kon bi mu waxee ne yooye bi mu ko waxee moom yan jumtuwaay la koy defee. Mu ne bil xal bi. Ba ca tege muy wal jismi. Nga xam ne kon jism ak aqlaam yi. Muy xalimaam yi. Xalima yi nag suñ ko waxee lañ ciy jële, xalima gi dañoo wax ne niñ koy leerale. La nga xam ne dañ koo xalaat ba capp ci daa ji ba war a bind, loolu lañ tudde xalima. Mooy xalam. Su fekkente nag bind na ba pare, lam bind mooy nekk madh, wala mu nekk sukru, wala mu nekk shi'r, wala mu nekk sanaa.
Wala mu nekk du'a.
Wala mu nekk du'a, wala mu nekk Waaw, léegi loolu moom bu ko defee nag jism ba la ñuy àndaale dafa am yoo xam ne bu ko nit dee def, faaw yeneen cër yi yëpp daf cay jagoo, daf cay ànd.
salaatu ala nabi.
Am yoo xam ne bu koy def yenn cër yi spécial ñoo koy def. Loolu nag daf cee bokk li nga xam ne moom mooy yenn ci ibaadaat yi. Nga xam ne bokk na ci àndandoo di tudd Yàlla ak di ko teewlu jëmmam ju màgg ja. Loolu day làmbaale li nga xam ne moom mooy cër yëpp, ndax day jëfi xol, te dañoo wax ne fu xol jeng jëm fa la yaram yëpp di jëm. Bu ko defee mooy bil xal bi wal jismi.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz Dieng. Sëñ Fallou, dégg nga Oustaz?
Ak sa waaw.
Li muy waxee ci xaside yi yu ko lambo.
Lambo yi, macha Allah.
Xaside yi nag ndaw yi dañ ci dëgmal jëm. Koo gis mi ngi jàng xasida. Léegi nag damay bëgg laaj moom kiy jàng xasida moom yan melokaan la war a yor?
Ak sa waa kay, maa ngi santaat bu baax. Waaw, am nga laaj nga laaj bu am solo, ndax ni mu ko tënkee ni Oustaz, lu am zikr, am salawaat, am shukru, ibaadaat yooyu, xeetu ibaadaat yooyu nga xam ne daje ci xasida. Maanaam kon benn boo waroon def ci benn teewlu rek, yooyu yëpp daje ci mbir. Kon maanaam tàmbaral sa xel wala imaginel ban teewlu nga ko war a jox. Ndax Serigne Touba jamonoom ca njaareem gannaaw daan na wax ne nit dina génn àdduna, mu ñëw ci moom, buñ ko yëgalee, du ni sax daan na jàng xasida, danaan ba xam amoon na xasida, amoon na. Ndax nee na moom boo ko amee rek ak fonkel bi, nee na fonkel bi sax ko gënal ci waxin. Moo tax Serigne Saliou daan wax ni xasida ak ñanaaw la. Ñi koy jàng ñooy maanaam matière yaram bi, ñi koy teewlu di la dunk ya. Kon loolu day ñëw ci ni kon ndekete xasida ci aspect yëpp da nga ko war a teewlu. Ci sellal gi d'abord. Ndax mos naa dégg benn kilifa di ko wax naan bu njëkk ba buñ daan jàng da nga daan gis ñuy jël xasida di ci def ay xar baax. Te léegi ñu ngi jàng ba sonn, yenn saa yi doo mel ni ko bougé ci jikko. Kon loolu am na lu ci laxasu, du ci xasida bi waaye ci yow mi koy jàng la. Ndax sellal bi ci njëkk Sëñ Tuubaa da ko jàngal ci saayir ak ci baatin, dafa am bu ñuy xam jàpp la, am na boo xam sellal xol. Xol bi nag boo ko libéré ci ngay mën a teewlu xasida, ndax xol mooy teewlu. Ak xel soog ko fekk si. Kon sëriñ bi sax mos na ko wax na fat ja aw bu jigéen di ko wax ni ba ci ñuy jàng xasida mu mel lu muy dégg ñuy wax ci waxin, mu mel lu tàng dal ci kawam, ni ko dee leen teewlu sama xasida yi. Ndax buñ leen di bu ngeen ko buñ koy jàng ngeen di wax de malaaka yi suñ leen la du ma ci mën dara. Kon teewlu bi ci xol bi ak ci xel mi mooy ki koy jàng moom ci sellal bi d'abord. Waaye ñi koy déglu it dañoo am mooy laaf dunk yooyu sëñ Saali waxoon.
Kon xasida dafa laaj ay mbir yoo xam ne maanaam ay, waaw, maanaam ay xeetu tedd nga. Waaw, xeetu tedd nga, ndax borom, waaw, ndax bis sëriñ bi daa mësa dañoo yëkkati mu toog ak borom Daaru Muxti, aslamtu wajhi ilayka yawma za xidami liman xaddawtuloo kaxban wa xasana. Ci karam naa borom daaru mel lu mu dikkal ko jël. Ku tedd ki laaj ko ni ko loo ci jublu, lan nga woy wee la neex, wala riim bi, wala air bi, wala ban moo la ci neex, wala arab bi. Nee na mu noppi rek mu ni ko xawma bu la ci mën a neex, waaye riim yi ba ma koy def fa ma nekkoon keneen ku dul woon man dootal riim, yaa ngi xool nooy rëccee.
Allahu akbar.
Kon kooku teewlu boobu mu ko bindee ci ay rab di ko jam, tàngoor bi ak résidence surveillée, maanaam mu teewlu ba mus ta yëngatu araf. Waaw, nee na araf maanaam musuma cee sax juum faute d'orthographe ci waxin. Waaw, kon loolu, kon kooku bi mu koy bind teewlu na boromam. Moo tax nee na du sama borom daa yónni Seydina Jibril mu xoolal ma ci ñeenti noonu yooyu. Nashadu boobu mooy àdduna, bakkan, bànneex ak dunya. Nee na bi mu ko xoolee gis fi dara, mu ne ko nee ko nangu naa ak liggéeyam. Kon liggéey bu ñu nangu la. Kon yow it pour ñu nangul la ko, foo nga jéem a teewlu ni ko borom àq bi mu ko jox. Moo tax dafa am ba pare it beneen mbir bu am solo mooy di ko def te Yàlla tax. Sëñ Basiru daan na ko wax, wax na ko ci Minal Baax Xadim, nee na pas-pasu sëñ Tuubaa ñaanam ba pare kenn du ci tegaat. Ndax nee na loo xam-xam sëñ Tuubaa gën laa mën a gën laa xam boromam, te war laa gën a mën a yéene sa bopp. Kon nee na dee ko teewlu, waaye dee ko def te Yàlla tax. Moo tax sax ci Jaalibatu Maraaxib mu ni wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mu taxan li wa bi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ixdi murida yatlubu inaara. Nga nee na képp nang ma ko yaral, képp ku koy jàng te jëm Yàlla tax. Kon loolu waaw.
Daana ñëw ci yoolu, yaa ngi anticipé.
Waaw, maa ngi anticipé, waaw, xam naa xër bee may yóbbu rek.
Waaw, mi ngoo xasida yi dafay yaraate.
Waaw.
Loolu ci njëriñu xasida yi la.
Waaw, ci njëriñ la, waaw. Moom kon ci teewlu bi laa bëggoon junj rek. Li tax teewlu bi, waaw, mooy ak def te Yàlla tax. Waaw, maa ngi ciy tubaat bu baax.
Noonu la, loolu la sëñ Fallou. Sëñ Bassirou, dégg nga li sëñ Fallou wax ci melokaane ki nga xam ne dafay jàng xasida. Moom limal nañu ni kooku di jàng xasida dafa war a teewlu. Lan nga mën a dolli ca lool?
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Fallou ci leeral googu itam am na solo. Waaye bu ko defee ni ñu déggee li nga xam ne kiy jàng xasida noonu la war a mel, mooy ni ab jullit xàqan war a mel. Ab jullit xàqan nag li mu war a mel mooy day defar jëmmam. Comme buy julli dafay waaj. Ni muy waaje mooy lépp loo xam ne aju na ci li nga xam ne moom mooy surutu sixa, mu def ko ak surutu wujub. Bu dee surutu sixa yi la koy wéral yëpp, mu def ko lu aju ca laab gaag yu mel noonu. Su ko defee nag, su defee la, su laabeelee jëmmam ba pare, mu laabal li nga xam ne moom mooy barab ba mu koy jànge, laabal li nga xam ne moom moo di aw yaramam. Nga xam ne kon bu boobaa day mel ni jëmm ji set na wecc. Su ko defee nag, su paree door a laabal xolam. Nan lay laabale xolam? Génne ci yëpp yoo xam ne dafay yàq li nga xam ne moom mooy xol. Beneen ba itam li yàq jëf mu di ko moytu. Li ko li li comme ni ko alxuraan di waxee alman. Ba tey li nga xam ne moom mooy ujb, muy aaw ak yu mel noonu yëpp, mu daal di koy moytandiku ak riyaa, muy ngistal. Beneen ba itam mu def li nga xam ne moom mooy ixlaas. Léegi nag lan mooy ixlaas ak lan mooy mucc ci riyaa? Dañoo xam ne dañoo wax ne bu dee riyaa ñaar la. Lépp lu la nit ñi tax a def, loola day dugg ci riyaa. Lépp lu la tee def day dugg ci riyaa. Kon boobaa liñ ciy dàqe mooy day dàq ñàkk a sellal. Te ñàkk a sellal ci mbir day tax mbir mooma nangu ko day des.
Dadul nangu sax.
Nangu ko de xëy na ci bu ko defee kon du nangu. Waaw, ndax ngir lan xëdëf ba na jëfin wa. Loolu mooy tax. Bu ko defee yooyu bu nit ki fexee ba mucc ci loolu, su boobaa nag mu xool nag nan la koy defee. Muy kayfiya bi. Mooy ni mu koy defee. Mooy na fexe ba sàmmoonteeg xasiida ga ca la nga xam ne moom mooy way wa. Mu bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Ñaareel ba itam mu bañ caa boole leneen lu ca bokkut. Beneen ba itam bu koy jàng na ko tàmbalee ca tàmbali ba. Ngir ne tàmbali aw way wala tàmbali ci jeexitalu way, muy lu mel ni ki jël Ajisu ba bàyyi li nga xam ne mooy sadru ba. Loolu itam ba tey du doon loo xam ne lu gën la. Beneen ba itam mu sàmmonteeg li nga xam ne moom mooy maxaarijul xuruuf. Maxaarijul xuruuf itam su ko defee su sàmmonteeg loola dina tax ki nga xam ne daf koy dégg te xasida gi arab la, dana tax mu xam li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy dëgg-dëggi la sëriñ bi di wax wala ca yaxu arab ba lan cay wax. Su ko defee musal fexe ba musal nag boppam ci li nga xam ne moom la ñuy wax laxan. Laxan nag mooy xeetu yàq. Yàq yooyu mooy loo xam ne dañ koo war a na maas fii nga maas ko feneen. Yooyu itam mu fexe ba moytu yu mel noonu. Su fexee nag ba moytu lii lépp nag, sellal yéeneem. Su ko defee lii moom la ñuy tudde li nga xam ne moom mooy kiy jàng xasida ni mu war a mel. Mooy li nga xam ne noonu la lislaam wax ne ab jullit na la war a mel. Su wuuteeg loola rek bu boobaa day dàqonte ak li nga xam ne moom mooy dëgg-dëggi war may xasida ya. Su fekkente ne mën nañu continuer ci loola itam mu xalaat li nga xam ne moom lay jàng mooy lan. Bu xamee li muy jàng mooy lan, mu xam lan la ko mën a jural ak bu ko yàqee lan la ci mën a jëlee. Su boobaa nit ki li mu xam la mu koy jural, xam la mu koy wàññi, dana jox loola wàccuwaayam. Ndax da nga ne mbir doo ko jox waay sa waay, waaye da nga koy jox waayam. Waaye jàngkatu ab xasida nag kay waayam mooy ka koy jàng te di ko sellal, jànge ko nañ ko santaane. Kooka mooy waayam. Su ko defee nag loola itam bu nee jàng dana aajo diglu. Waaye xëdëf bi mooy kii jàng moom na ko def ngir Yàlla, doonte ka nit da lay diglu ak wala du la diglu. Sëriñ bi nag leeral na ci njàngin wa nuñ koy defee, ndax dañ koy yelu wala dañ koy yëkkati. Ki nga xam ne su ko yeloo dina mucc ci ngistal, kooka yelu gi moo gën ci moom. Ki nga xam ne du ko béralee dina ki nga xam ne su ko yeloo ci lay mucc ci ngistal, bu boobaa da ko yelu gi day war ci moom. Su fekkente nag su ko béralee ngistal du ko yàqal, bu boobaa biral gi day gën ngir lan mu am ci tuyaay waay ku ko dégg roy ko. Su ko defee loola day daal di nekk loo xam ne moom la. Bu ko defee nag ki nga xam ne daf koy diglu, nit nag li ci ëpp ay lu jóge ci xol, wala fi dañ naan lu jóge ci xol ci xol lay tàbbi. Yow mi nga xam ne yow yaa koy jàng ngir Yàlla, su nit ñi toogee danañ la diglu ngir Yàlla. Waaye soo ko dee jàng boole ca leneen lu ca bokkut, su boobaa day kii day doy waar. Loolu itam exemple bi ñu ciy joxe, am na ku doon jàng kun kaatiman, kun kaatiman ba yëg ci naa il kawaa'iba wal xawaaniya wa'tazil in tadun minha min radan la taslamu. Muy tudd sëriñ bi. Bu tuddee sëriñ bi ba pare ne naa il kawaay ba, nga xam ne kon moom li muy wax mooy day tere sëriñ bi jànq ji. Te bu xamoon ne la muy wax noonee loolu bokku ci, lam cay boole bokku ci, te mën na koo jural leneen, du ko def. Kon loolu la ñuy wax mu yokk ci loo xam ne waru ko cee yokk, wala mu wàññi ci loo xam ne waru ko cee wàññi. Su ko defee ñu taxawlu foofu.
Macha Allah, bu ñu résumé rek ñuy wane ni ki li war kiy julli moo war kiy jàng xasida. Li war ci bàyyi xel alxuraan moo war ci ñu bàyyi xel la nga xam ne mooy xasida. Kon xasida dafa am teggi ni ki koy jàng ak ki koy déglu. Nangoo naa ci làmminu mag mu ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mës naa wax ni gars yi boo leen bàyyiwul ñu jàng sama xasida yi ngeen di wax, malaaka safara yi daal leen jël fii tàbbal leen biir safara. Kon war lu gar la ci bu ñuy jàng xasida yéen ngeen di déglu. Sëñ Fallou.
Waaw, bismillah.
Xasida yi téere la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy màggal. Comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca biir jasbu: Muhammadin man bajjalan qasaidi wa sallami, Muhammadin man bajjalan qasaidi wa sallami. Lu yonent bi di màggal nag, loolu dafa am importance. Léew lan nga ma mën a jox ci importance su xasida yi?
Ak sa waaw, damay tàmbale jëlee fi nga daanele, mooy kuy teewlu ni nga war a fonke alxuraan, maanaam ku ni nga war a jàppe alxuraan ak ni ko Oustaz waxee. Jullit àqan. Kon loolu yaakaar naa doo ko utale, doo ci am utale boo ci def, ndax ni ma ko waxee doon sànq samay biir wax rek. Borom nee na liggéey bu ñu nangu la. Waaw, liggéey bu ñu nangu nag, te dem na ba ni sax xalima bi koy bind ci waxin, xam naa xëy na foofu après. Ndax nee na li ko composé, les composantes, xalima bi, xel mi, wax na ko, xol bi, teewlu bi. Waaw, léegi nag loolu nee na comme liggéey bu ñu nangu, liggéey yonente bu ñu nangu la. Mooy liggéey bu ñu nangu, maa ngi koy wax ci Minanul Baax Xaddim xaddamani fil baxri wal baxri. Mi ngi wax ni dem na ba ni sax Ku njort ni li ma liggéeyal yonent bi ci xasida yi yaa ngi koy def, yow sa njort ndax na la. Kon importance bi, ndax xam nga yaa ngi koy wax, yonent bi alayhi salaatu salaam mooy seetu bi, di misaal bi.
Waaw, day bëgg.
Waaw, mbégu, waaw, moom mbégu mooy mbégub sunu borom. Kon moom lu muy bégg rek, waaw, wax nga, yaa ngi koy wax sax. Yaa rabbana salli ala man kasila xat xasala muhammadin min bajala xasaayidi wasalim. Yamu fa, dem na sax ba dolli yeneen bay ni xaajat xasaayidu xuluba anbiya maalal malaaykat inda rabbiya. Wax yamatul ci yonent bi, waaye dem na ba ni yeneen yonent yi, ba dem ni malaaka yi. Gis nga, dem na ba ni malaaka yi nga bi yor araf. Dem ba yamatu fa, wax ni xulafaa rachidin yi. Wax ci xulafaa arba, maanaam xeetu képp ku baax ku fi jaar ginnaaw yonent bi ak avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bégg nga xasidaan yi. Dem na ba sax nee na sunu borom def na ko muy mbégam. Xasidaan mooy bu par exemple li mu ci wax mooy bu nu Yàlla nee na bindaatal waayatal sa xasida boobu. Kon lu Yàlla jox dayo, yonent bi ñëw dàbbali jox ko dayo boobu. Kon ñun nit ñi, waaw, ñun jaamu yi xeebu yi, kon ñun suñu tawfeex rek mooy jox, ndax lu xës Yàlla xës mooy tampon ne na ko ba pare rek. Waaw, kon lu yonent bi jox importance rek, kon am na importance. Waaw, xëy na dañuy kii sax, waaye lu yonent bi xësa ni lu mu valide rek mooy Yàlla valide na ko. Moo tax mu ni njariñ yi ci nekk, ndax yonent bi nee na xeet bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu bëgg bëggal seen bopp lu baax, alayhi salaatu wasalaam moo leen gën a bëggal seen bopp lu baax. Moo tax nee na sama xasida yi muxjizaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, nee na comme bokk na ci muxjizaatam yi, ndax nee na alxuraan mooy muxjizaatam bi gën a mag. Waaye nee na muxjizaat yi nga xam ne dama koy misaal ci ni ay paquet yoo xam ne dajji ko woon, moo dencaloon ko mujj jamono, mooy sama xasida yi. Moo tax nee na tiitaroo na ko, béggoo na ko ba waa aras ak ñëpp di ko béggee. Kon xasida day karaama bu nga xam ni Yàllaa ko agré, yonent bi ñëw dàbbali, malaaka yeeg ñëpp béggee ko. Kon loolu def naa importance am, mën nañ koo tënk rek. Waaw, du ma ci sax mën développé baax, ndax lu Yàlla bëggee yonent bi yéen wax. Kon waaw, loolu doy na importance, du ma ni sax ak yeneen i nit ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, ndax ñooy maanaam ñooy misaal yi nga xam ni lépp lu ñu laal rek, loolu am na barke pare, te yaakaar naa ni njariñ lay nekk pour mbindeef yëpp.
Macha Allah, mu am solo lool, loo xam ne yonent bi daf koy bëggee, yeneen yonent yi di ko bëggee, malaaka yi jàppa arsh di ko bëggee, kooku lu rëy la. Moo tax Sëñ Tuubaa waxal na boppam sax ne haajat qasaidi qalbi kulli man lahu saada waliya an qaada al amaana. Waaw, mu ne sama dana jeqi sama xaside xolu képp ki nga xam ne Yàlla def na ci moom texe. Waaw, dina ko ommatal li nga xam ne moom mooy kóolute. Waaw, Imam Bassirou Dieng, lan nga mën a dolli ci importance su xaside yi?
Waaw, bu ma doon wax ci importance su xasida yi, dañ ci indi yoo xam ne ay tafsir la yoo xam ne yu yemamaay la. Ci ñu tënk ko ci ay quelques kalimaat. Nga xam ne kon xasida yi importance bi mu am dëgg-dëgg, daa am yoo xam ne daf cee nekk ci biir xasida yi. Muy li nga xam ne moom mooy njariñ la, mooy lislaam lay wone, ak liimaan ak lixsaan. Nga xam ne ñett yooyu da koy wone bu baax a baax. Beneen ba itam, li nga xam ne moom mooy salaatu ala nabi da ciy feeñ. Njariñ la itam mooy ak hamd ak sana. Kon yooyu yëpp nag suñu ko xoolee, muy kiy jàng xasida yi, daf koy jural li nga xam ne moom mooy liimaan. Ndax sëriñ bi ay taalifam daa yem dafa séddale ko ñaar. Muy xasaayit yoo xam ne nazmiya la ak yoo xam ne nasriya la. Mooy yoo xam ne dañ koo wesar ak yoo xam ne dañ koo way. Yi nga xam ne dañ koo way, am na ci yoo xam ne da ciy wax ngir fi muy wax rek mooy liimaan rek. Am na yoo xam ne muy wax mooy lislaam rek. Am yoo xam ne muy wax ihsaan rek, te mooy tasawuf. Léegi nag yooyu yëpp su ko jaam bi jàngee te jëfandikoo ko, loolu day wone importance ba ca nekk, mooy na Yàlla bëgg a jaam bu baax mel na, kooka danay daal di mel. Salaatu ala nabi yi ca nekk ci biir xasida itam, loolu itam dafay leeralal li nga xam ne moom mooy njariñu salaatu ala nabi te yombal ko. Dafa nekk ci biir xasida yi. Ndax si sëriñ bi dana ci leeral ci biir xasida yi façon julli ci yonent bi yoo xam ne doonte ka Nit ñu ngi gëstu, waaye seenu gëstu àggutoon foofa. Jàpp ndalal na ko nit ñi ban mën a xam nan la ñuy jullee ci yonent bi. Beneen ba itam mooy jox gi nga xam ne jox na ko yonent bi gëdda, gëdda gi mu jox yonent bi ak teg gam ko fa teg, xam ne du kenn. Bu ko defee pour loolu itam mu bàyyiloo xel ñépp ñu xam ne kooka du kenn. Loolu itam daf koy leeral ci biir xaside yi. Ba tey itam am na li nga xam ne moom la ñuy wax mooy li ñuy am alhamdu ak sana. Nga xam ne baatu hamd ak sana ak madh ñett la yoo xam ne yu jegeñee la waaye bokkuñu. Bu fekkente ne ku ñu wax Ibnul Xayim moom daf koy séparé, ndax nee na li nga xam ne moom mooy hamd mooy xibaar boo xam ne dafay bàyyeekoo ci lu rafet. Mooy noo xam ne nit dalaa defal lu rafet, loo xam ne da nga koo sopp bëgg ko. Ba pare nga màggal loola, ba pare sant ko ca, feeñal sa mbégte ca loola. Nee na loolu mooy wone ne ak cant la. Loolu itam mooy alhamdu. Bu ko defee nag loola nag mu ne loolu munta ñàkk mukk mu lëkkaloo koog li nga xam ne moom mooy jëf ju baax. Nga jëf ju baax ja nga xam ne moom la defal. Bu boobaa loolu la ñuy tuddee hamd. Su ko defee li nga xam ne nag moom mooy madh, moom ginnaaw ixsaan la. Ak avant ngay def la mu lay defal lu rafet ak ginnaaw mu defal la lu rafet. Loolu rek la. Bu boobaa loolu moo ko wutale ak li nga xam ne mooy hamd. Hamd moom dala koy defal ba pare nga sant ko ca. Bu dee nag madh, mën naa am defal la ko, mën naa am it nga yaakaar mu defal la ko, nga tagg ko ca. Mu defal la ko ba pare nga tagg ko, wala nga yaakaar mu defal la ko nga tagg ko. Loolu am na ci xeet ñoo xam ne danañ defal loolu nit ngir ne defalagu leen lu rafet, waaye dañoo séentu ci moom lu rafet. Loolu ba tey madh la. Beneen ba itam di nga gis ñoo xam ne ci xeet yi dañuy da nga leen defal ba pare ñu tagg la. Su boobaa day dugg ci madh ak hamd. Bu dee nag bële nag dalaa defal ba pare nga sant ko, loolu day doon hamd. Loolu moo leen wutale. Bu dee nag sana mu ngi jóge ci li nga xam ne moom mooy astaniya. Nga xam ne boo nit ki su jëlee puso jégal ci wëñ gi, noona wëñ gi lemoo ci biir mu fas ko, nga xam ne lu mu ci bëgg a defar man ko cee defar. Loola ba tey ci sana lay duggee. Loolu nag loolu lay joxe li nga xam ne moom mooy exemple ci li nga xam ne moom mooy sana. Loolu nag sëriñ bi yëpp daf ko résumé ne nag daani ila madxil muxafa muhammadin itaatu rabbin muusilun bi zawi rushdi. Nee na nag li tax moom muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga xam ne moom lay roy. Nee na moom moo ko wommat, moo ko xëcc yóbbu ko ci mu topp ki nga xam ne mooy boroom bi nga xam ne moom mooy boroom, moo ko yóbbu ci boroomu njub. Nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moom moo ko wommat ba teg ko ci li nga xam ne moom mooy ak njub. Kon nga xam ne kon la tax mu di ko tagg, mu wax na ko muy daani ila madxil muxafa muhammadun itaatu rabbin. Nga xam ne kon li ko poussé ci loolu rek mooy topp Yàlla. Nga xam ne kon bi muy tagg yonent bi defu ko ngir ne day am leneen njëriñu àdduna lu ci jóge, waaye itaatu rabbin. Ndax loolu li koy firndeel mooy wa in tuti'uhu Wa ma yuti rasul faqad ataa Allah.
tahtadu.
Nga xam ne kon loola ba tey dañ ko muusilin bii say rushdi. Nga xam ne kon loola léeg-léeg ne mu tax na nag xilaami alayha daynu iqdaamu nicmati wa iqdaamuhu an xaadalaali wa wasmati. Nga xam ne kon sama xalima yi muy wax ne moom itam xalimaam dafa war ci moom mu ameel borub tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir lan xéewal yi nga xam ne moom la ko xéewale. Te nee na liggéey bi mu koy liggéeyal moom moo dàq ci moom li nga xam ne moo di ak sànku. Ñu bari nag dañ koy jàppee dolaal muy ak réer, waaye sànku moo gën a foor réer. Réer moom kii réer mooy mën naa dem ne masalan comme ni ma def tey, fi ma jëm xaw ma fi woon, may laajte ba gindeeku. Sànku nag mooy ki xamul fi mu jëm te nanguwut ne xamu ko.
Te nangu laaj.
Nanguwut ne moom xamul fi mu jëm te nanguwut ne xamul fi mu jëm. Moom la Alxuraan di wax naan wala tajalna min allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Nga xam ne kon ñoom jàpp nañ ne ñoom li nekk baaxul, waaye jàpp nañ ne ñoom ci lu baax lañ nekk. Léegi nag moo tax mu ne gis nga ko rusdi, nga xam ne kon gis nga loolu ba tey mu ne rabaaxi madxu lillazil madhu mughnamu. Nee nag mooy li nga xam ne moom mooy bénéfice am, di gànjaayam, di aw tonuwaayam, mooy tagg gi nga xam ne moom mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te tagg googa nag ngañaay la. Ngañaay nag ni ñu ko gën a xamee mooy ñi nga xam ne dañ doon xare. Loolu nag kon sëriñ bi lan moo tax mu tudd mat muxnam muy ngañaay? Waaye ngañaay li mooy da doon xeex. Ñan la doon xeexal?
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nu jihaate ci Badar ba pare, nee na jihaad bu mag bi jeex na. Bu ndaw bi jeex na, bu ci bu mag bi leen jëm. Loolu nag mooy nafs, muy nashhadu gi mu waxoon, muy nafsun wa shaytaan ak Wa dunya.
wal hawa wa dunya.
Loolu nag moo tax moom sëriñ bi waxan ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal janaan. Nga xam ne kon li àdduna moom jël na ci li nga xam ne moom moo ciy njariñam, def ko ab yóbbul àdduna àllaaxiraam. Nee na mu wommatal ko bakkanam au lieu que moom mu topp bakkanam, waaye bakkanam moo koy topp ci li ko neex. Moo tax alxuraan wax ne xad aflaha man Nga xam ne kon tazkiyatu nafs boobu mu defan moo ko poussé ci ba bakkanam man koo topp.
zakkaaha.
Booba ci bu ko defee nag moo tax mu ne raafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaaya sox si ar rajim. Nga xam ne kon saytaane kenn du ko nooyal, waaye da ngay fexe ba taqalikoog moom, wala nga fexe ba mucc ci moom. Loola nag sëriñ bi waxoon na loolu, moo tax mu ne faaraxtu iblisa mafasidi.
wa jamii al
Nga xam ne kon moom tàqalikoo nañ ñee nag moom am nañ njariñ, am nañ lor, waaye fexe ba xam noo leen di jariñoo. Sëriñ bi nag daa fexe ba xam nam leen jariñoo, fexe nag di leen jariñoo au lieu que mu topp leen, waaye ñoom ñoo koy topp. Loolu moo taxoon moo nga xam ne kon loola ngañaay la ca jëlee, muy noon bi nga xam ne la mu yoroon ci lu baax, fexe nga ba mën koo jël, loola mooy ngañaaya. Wa inni ilal jannati bil bisri mun am. Nga xam ne kon loola daf koy yóbbu ba àjjana mu doon ay xéwal. Nga xam ne kon loola itam day moo tax nag mu ne yamini. Yamini bu ko waxee dañu wax ne lu tax mu tudd yamin mooy xuwa bi fi ne, xuwa. Nga xam ne kon dafa xuwa bi nga xam ne moo ci nekk mooy kattanu xalima gi nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy kattanam. Force bi nga xam ne moom la am nag mooy daynu xatti yurisu na. Nga xam ne mooy borub tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dafay feeñal aw yoon, ay yoon. Sunan mooy aturuq. Nga xam ne dafay feeñal ay yoon. Te waxam na ne aturuqu shatta mooy yoon yi dafa tasaaroo. Waaye ni mu tasaaroo nag mooy ni nooy mbinde fi toll. Waaye nag turux yépp benn bu ci ne man nit mën na cee jaar ba yeggale ko ci yonent bi, ba yegg ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag bi ci gën a gaaw mooy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku jaarul ci moom sax kenn du ko nangu. Kon te kooka kon mooy yuri sunan, mooy ki nga xam ne moom mooy ware ay yoon. Kooka nag boo xamul mooy shafiin, mooy ku yàlla di rammuloo bu ëllëgee. Mooy bi naan yaqulu kullihimu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Nga xam ne kon shafii mu ne ko yaa Muhammad sal tuuta, laajal ñu jox la, laajal ñu jox la. Boobee mu jóg nag ñaan ne ko ummati ummati. Kon bu boobaa moo tax ñu ne shafii yi kafaanii duuna durrin dawil baxi. Nga xam ne moom moo ko fegal lu dul lor. Lori ñan? Ñi nga xam ne ñooy boroomu mbewte. Te loola mooy wa shu'araa'u yatba'uhumul xaawun. Nga xam ne kon lor yi nga xam ne mooy nekk ci way, mooy tagg yooyee, mbewte yooyee mu leen doon bewloo, moom yàlla musal na ko ci loolu.
Macha allah, Oustaz Bassirou Dieng. Bu ko defee sëñ Fallou Seck.
Waaw.
Dégg nga li sëñ bi dolli saf ca la nga doon wax ci njëriñu xasida yi. Bu ko defee ñun balaa ñoo tëj, da nga jël benn rek ci xasida, benn xasida sëñ Tuubaa, nga wax lu ci njëriñ, nga wax ci njëriñam pour moo auditeurs yi mën cee jëriñoo lool. Benn ci xasida sëñ Tuubaa nga wax ci njëriñam.
Maa ngi koy sant bu baax ci détail boobu mu ko defee.
Macha allah.
Ni mu ko tasaare, waaw, macha allah, am na solo ci importance bi. Waaw, ndax xasida moom mooy ni ma ko waxee rek. Daa xëy na sax du xaj ci émission ak ni mu ñu tënkee tey Waaw, waaye war naa gën a yaatu, waaye nag.
waaw. Incha allah.
Macha allah, waaw, xëy na beneen yoon.
Dañ koy jàppal idda, dañ koy jàppal idda.
Waaw kay, waaw.
Dañ koy jàppal idda, waaw.
Macha allah, incha allah, waaw. Kon nag ni mu ko waxee rek, xam naa damay jël xasida sama xasida ak bopp gi rek di mooy bu naaf Fi mada xisaab, waaw.
Macha allah.
Moom xasida googu bu ma am cofeel ci moom la. Mooy ni ma koy waxee rek naan Sëñ Tuubaa laa ilaha illallah muhammad rasulullah la teg noonu. Ndax xasida ak mooy bu mooy maa ngi koy wax sànq ci njëlbeen, ndax sànq maa ngi koy junj, ndax sëriñ bi nee na sama xalima sax bokkul ak xalima yi.
Waaw.
Waaw, xalima buy yëngal aras isa katabtu ixtaza arshul baaxi.
Waaw.
Wa sabaxat malaaka ci baaxi. Nee na day yëngal aras, mu ni sama daax. Nee na bu dee am na lu muy toll ak shahid yi xeex ci lislaam.
Waaw.
Fi niiru daareen yaa man mi daa di jaal takadima man maa waxat shahido min xuddama. Sama xel nee na wax yu la. Nee na sama xol suñu borom dama koy misaal, daa mel ni moo fa dugal loxoom bu amoon bu doon am na loxo. Karaamat yi kaw nu ko fi yedd yi. Fi xal bi wala zajrin wala mu xaw fi. Nee na sama xol loxoom la fa dugal di bind. Kon naanaka nee na sama loolu yëpp daga daje nag moo indi résultat xasida.
Moo tax xasida di nga jël, di nga tiim mbind mi, fekk nee na sirru xasida attanu leen ko. Nee na dama koo segg ba def ko mbind moom, waaye sirru bi dëgg mi ngi jógee lawul maxfuus. Waaye dama koo segg ba pour leer gi ngeen attan ko, ma def ko mbind mi. Loolu ngeen tiim noonu, genre échantillon la rek, waaye xasida dëgg nekkul foofu sax. Waaw, moo tax boo ko sellalee teewlu ko nga mën a jot ci njariñ la. Mooy li Oustaz wax sànq ci sellal bi ni jullit war a mel ak teewlu beeg njàpp geeg loolu. Xasida mooy bu nag moom dama koy tënk rek. Comme ni ko waxee moom la ñu tëjee. Ndax xasida gu mu bind ñaari yoon la. Moo tax sëñ Moussa Ka naan keroog la tabbi jaalibatu maraaxib yóbbuloo mooy bu. Waaw, nee na Yàlla ni ko bindaatal ma sax xasida googu ndax daf maa neex. Ndax bi mu ko njëkkee bind amul sax tarjumaan, li tubaab naan préambule. Moo tax nee na ci laa ci dolli tarjumaan bi ne allahuma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiri alxaq bil xaq wa haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq xadri wa miqdaar azim wajal hazi amda jalibatan ila al imani wal islam wal ihsan. Sànq Oustaz sànq ko wax. Nee na mu ñoddi iman, islam, ihsan, loolu ponk diine yooyu. Nee na mooy bu da koy def. Wa fariq bi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, def ko muy bëgg Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Mooy li nga doon wax sànq rek, da koy bëggee. Moo tax nee na boo xasida ak mooy bu boo ko doon jàng ci misaal million fois, Rasulullah du ci doyal, day bëgg ngay jàng rek. Waaw, après nee na mu teg ci ni xay suxuri at aw kutibat aw nusira. Nee na boo ko bindee wala nga jàng ko wala nga tudd ko rek. Nee na nga ne lii du mooy bu ak loo mën a doon nga tëdd ak nga jóg ak maanaam nga ne lii du mooy bu rek, Rasulullah alayhi salaatu wasalaam dëgg. Nee na yemu fa mu ni wajal ha mi ma tasaxana bi urul ayn wal wildan. Def ko muy woy jigéen aj fi jannati la tii. Waaw, maanaam muy tax ne waaw, nee na def ko muy woy jigéenu àjjana yi uur yi. Ñu ni ko dee ci la yem, mu ni déete ak wildaan yi mooy ñooñ ndaw yooyu di servi ci réception yi ci àjjana.
Fil jannati, waaw.
Waaw, fil jannati la tii wajal min abi shukri ilayka ilay wa alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Après nee na ci laa tàmbali bismillah ba pare. Nee na dama cee roy alxuraan xasida ak mooy. Alxuraan alayhi salaatu wasalaam dalil yi bari na ci. Waaye turam ñeenti yoon rek la ñëw. Da koo gaaruwaale rek. Nee na jigéenu àjjana yi, ndax boo déggee Cheikh Ibrahima Fall naan ëllëg àjjana Yàlla du fay wax bàyyi jëf, ndax tur du fa am, jëf la ñuy def. Dañu naan ana ñi daan saraxe, ana ñi daan nangam, ana ñi daan, ana ñi daan. Sëñ Tuubaa nee na waaw, noonu nag laa ko imaginer way ko bismillahi yan mulluha bilahi manaayi wala hamdan li rabbi xayrul murabbi xadrama xalbi bil iqtidaai loolu sukkoori bi laa ko noonu dama gaarwaale ba mu jeex alayhi salaatu wasalaam te tudduma turam.
Waaw.
Loolu rek karaama la boobu, karaama benn karaama nga ko. Nee na it woy yi maa ngi ko def 166 woy, mooy 166. Te loolu mi ngi dëppoo suru kun fa yakun, fa yakun boo ko adatee 166.
166 la, waaw.
Waaw, fa yakun ba pare di taxawee laa ilaaha illallah. Waaw, te laa ilaaha illallah Sëñ Tuubaa nee na xam-xam yëpp ñu ngi ci biir laa ilaaha illallah.
Waaw.
Waaw, mooy bu nee na noonu la taxawee, gis nga nee na woy yi 166 la, waaye siru bi Muhammad la alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag tudduma ci turam, dama ko gaarwaale anta xabibi, neen rek la koy jàppee. Yaasal jamila yaasal fadla antal wasila lisil xadaay shamsu sumuusi raxtu rosi antal karimu anal xadimu, noonu rek la ko def.
Macha Allah.
Waaw, di ko gaaruwaale, di ko gaaruwaale ba yonent bi bëgg lool. Waaye nag Muhammadu Rasulullah wala jina ma ashida alal kufaar, nee na boo wooyee yonent bi da ngay wooy gaynde yim daan àndal. Moom laa ci xasida ak muxaddamaat ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa sax boobu fa ma neen soom fal madhu madhu muxaddam. Waaw, boo wooyee yonent bi te wooyee waaw zu sidq wal wafa rafiqu nabil Mustafa xar an rek.
maa la
Waaw, nee na boo wooyee yonent bi te wooyee saaba yi wooy wa dee na. Nee na moom ma bañ Serigne Touba man mu dal ma ci muwaay bu comme gaaruwaale naa seen njiit. Ñu ni ko nag léegi noo ciy boole yonent yi, nee na bi noo ci boole xulafaa rashidin yi sahabatu rasul, nee na Abu Bakar leer ga feeñ ma ne ko alal atiixi baabil tarixi aqal wusuux kullu ridaay Abdul Atix jaam bi ñu goreel buntu yoonu lislaam.
Macha Allah.
Waaw, ma ne Seydina Omar alal waziri sayfil bashiri rijal xadir mujjil xadaay. Moom la maanaam Iblis ki ma ragaloon nga xam moo doon indi nouvelle bonne nouvelle yi mooy sayfil bashiri. Seydina Omar lay gaarwaal foofu. Nee na Seydina Ousmane ak teggi na ma ne ko ala diyaa yi aqil ayaay xayru ridaay min zil baxaay. Borom teggi borom ngën di ngërëm ga. Waaw, mooy Seydina Ousmane. Seydina Ali ñoo ma ne ko alal xaridi laysil xurubi rijal mujji maarti xaay. Nee na nag ñu ne ma doyul ndax saaba yi du ñeenti ñooñu ak saaba yi des, ma ne alal sahaba zawil ijaba yowmal kahaba ridda shanaa'i nixma rijaalu lahum majaalu niilu wanaal waxtaan. Gis nga maanaam woy na yonent bi ba mu jeex alayhi salaatu wasalaam, tuddul turam, woy saaba yi ba mu jeex tuddul seen tur, woy ci Yeneen saaba yi tudd seen tur.
Macha Allah.
Moo tax nee na Yàlla sunu borom bég ci lool ba am na sax ñu ni ci taarix ñu ni am na bayit bi naan loo xitaab loo jawaabu loo sa maa riddaa yi. Nee na maa riqaay la woon, ab lonk la woon ci arab. Waaw, ab lonk nee na daa ji lóor ba tëju. Sunu borom ni ko def ko maa ridaay maa ci barkeel.
Allahu akbar.
Waaw, nee na mooy bu sunu borom Waaw, barkeel na ci maa ridaay.
da cee barkeelu, da cee barkeelu. Maa ridaay.
Moo tax sax am ñu ni salli wa sallim bu njëkk bi la waroon yam.
Waaw.
Yàlla ni ko wéyalal.
Wéyalal.
Après mu wéyalal salli wa sallim en général day tëj woy. Waaye nee na ndax bég duñ ci bég.
Macha Allah.
Moo tax waaw, moo tax xasida ak mooy bu daal xasida dama ko tënk rek, xëy na gën naa yaatu noonu sax.
Macha Allah.
Waaye waaw.
Loolu xasida boobu daanaka bind spécial la. Xam naa ne dinaa la booleeg Abdou Aziz bu jeexantalu mag ñi. Bu ko defee ngeen seq waxtaan ci xasida boobu di mooy bi incha Allah.
Waaw, dañ koo synthétiser rek.
Xasida bu am solo. Nga xam ni borom Tuubaa da ci tànk laa ilaaha illallaah. Te borom Tuubaa doon wax ni ila taalifi yaqudullahu asraaru laa ilaaha illallah. Voilà, jërëjëf Seck, xaaral ma ñëw ci sëñ Basiru. Moom aussi mu feelu la jël benn xasida wax nu ci njëriñ xasida googu balaa ñoo tëj.
Waaw, jërëjëf sëriñ Aboubacrin. Nga xam ne njëriñu xasida yi daanaka liñ ci jëloon bari na lool. Bu ko defee bala ñu tànn benn xasida rek ñu andi ay quelques bayit yoo xam ne day leeral yenn ci sëriñ bi ci li nga xam ne moom noonu la indee ci njëriñu xasida yi. Nee na wa bi kalaami fi sudur al xawmi al muminina muxniyan an law mi. Nee na yow suñu borom maa ngi lay ñaan. Xam ne wa bi kalaamis fi mooy isfi sudura xawmi bi kalaami yi. Yow suñu borom maa ngi lay ñaan. Yàlla na nga saafara ràggi xoli samay nit. Samay nit nag mooy lan? Ñan ñoo di ay nitam? Bañ ko laajee ne ko ñan la, dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Xam ne kon képp kuy wax baatub laa ilaha illa allah rek ci nga bokk. Ndax waxoon na ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Nee na nag nga mu doo defee nag loolee wax ji doy leen wolis lépp loo xam ne ñu koy wax lu leen di indil yeddeel. An kulli law mi mooy nag wabi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman.
Allahu
Nee na yow suñu borom yàlla na nga leeral xoli ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam te jaare ko ci sama xaside yi. Kon ndax xaside yi ak mooy kon xaside yi, kon liñ junjoon ci xaside yi mooy yi nga xam ne dañ ci da koy jàngale ngir lan? Ngir xam-xam. Comme ñett yi waxoon muy iman, lislaam, lixsaan, nga xam ne benn bu ci ne. Mu ne wal tamhu anni kullama katabtu walam yakun ridaka minhu tubtu. Nee na yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma lépp loo xam ne bind naa ko te dëppoowut ak sa ngërëm. Yàlla na ma jéggal loola. Nee na nag kon ba boobaa maa ngi tuub loola. Kon loolu ci la ñuy dégg ne lépp lu muy bind rek day dëppook ndigalul suñu borom. Moo tax nag mu ne sayyidina Muhammadin wa sallima wa bi tawaalifi aftil ulama. Nee nag yow di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nag ci xasidaam yi muy taalifam yi yàlla na nga ki def muy def ki nga xam ne mooy muftib ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi. Moo xam borom xam-xam yi. Mu ne la waliyahab minka baqaan saafiya wajal kalaami naafian wa shaafiya. Nee na rek yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma li nga xam ne mooy des koo xam ne gu sell la. Loolu li ñu bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne isaa maata bnu adam inqata amaluhu illa min salaasin sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Nga xam ne kon bu nit faatoo rek yooyu yëpp day daal di jeex ba mu des ñett yi. Kon ilmun yuntafau bihi xasida yi ci la bokk. Kon loolu ba te nag na baqaa an saafiya nga xam ne dafay nekk lu sell. Ndax waxoon na la taxat moom mu nekkoon lan lu mu jublu woon ci li nga xam ne moom la doon taalif. Muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee nag mu ne wajal kalaami, muy kalaam yi nga xam ne li ñuy wax tanaafurul kalimaat dañ koy borom xam-xam yi dañ koy bañ. Mënoon na ne wajal tawaalif yi. Moo du andiwaat fii wajal kalaam yi. Nga xam ne kon sama wax yi mu nekk nag naafian, wax joo xam ne wax ju am njariñ la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Na wax lu baax te noppi. Ndax boo ne wala mu day mel lu baax ak lu bon dañoo yem. Wa shaafiyan, xasida gi nekk luy saafara. Loolu yaakaar naa leeral na ko ndax yaa man yarumu dafa kulli daahi falaa tufaarix matlaba shifaa'i. Kon fadum alayhi fil masaa'i wa saba wa axil san sanan sifaan wa fala. Te loolu Wax na ne xasida yii muy bind nii, lépp lu alxuraan du xadis moo ko gën a kawe. Loolu ci ay xasaisam lan. Su ko defee nag, li nga xam ne moom la ñuy andi rek ci yi nga xam ne moom mooy xasida yi, yaakaar naa yu bare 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 bari bari la. Waaye kon jëwriñ ji tànn na li nga xam ne moom mooy Muwaahibu, ak li nga xam ne moom mooy sëriñ bi waxoon na ne ñetti naari góor yi laa leen di bàyyeel. Ku leen war te wàccoo leen danañ ànd ak yow ba biir àjjana. Loola nag mooy lan? Jës boog Muwaahibu ak Muxaddimaat. Yooyu benn bu ci ne aw naaru góor la. Waaye nag yan naaru góor la? Ndax da ngay jàng xasida yi rek mu yóbbu la? Wala ndax da ngay jàng xasida yi xam la nekk ci xasida yi nga di ko jëfe mu yóbbu la? Kon loolu jar na ab taxaw seetlu. Ndax naaru góor moom doone am naa naaru góor rek mu yóbbu la. Faaw da nga wut loo teg ba pare. Woo moo tax mu alxuraan ne wa mahattu lahu tamhiida summa yatma'u an azid.
Kalla innahu kaana li ayatina anida.
Nga ko kon nga ko tamhiid. Nga xam ne kon faaw muut ab laltaay. Laltaay booba nag mooy lan? Lan moo koy laltaayal? Mooy ak sell ak taqwallah. Ba pare nag lan ci wan yoon lay jaar? Mooy ibadatullahi. Bi muy jaamu yàlla. Nan lay jaamoo yàlla? Ndax yoon wu ne day am code de la route. Code de la route ba mooy bi sunnatil maahi. Jaar ko ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Bu ko defee nag, bu ko jaaree, bu waree fas wee, laltaaye ko ak ragal yàlla akuk sellal, code de la route am di sunnatul maahi, fu mu jëm ak moom?
Biir àjjana.
Jannatullahi. Kon loolu mooy ñetti xasida yooyu. Kon ñu taxawlu foofu.
Macha Allah, sëñ Fallou, yëkkati yegg si nañu fu nu yëkkatee jotaay bi. Yéen auditeurs seen Vision Média, yéen a ngi woon seen plateau spécial doon waxtaane lenn ci xasida Sëñ Tuubaa, ndax xasida Sëñ Tuubaa yi xajul ci benn émission. Ñu ci dalaloon sëñ Fallou Seck ak Serigne Bassirou Dieng. Sëñ Fallou Seck, lan moo sa kàddu yu mujj?
Maa ngi sant auditeurs yu baax, di ñaanal bépp jullit, bépp taalibe ci bis bu tedd bi, say xewal yokk.
Amiin yaa rabbal.
Sénégal jàmm yàgg fi.
Amiin.
Réew mi gën a naat ba pare, suturo yàlla yokk. Di ñaanal jullit yëpp jàmm ak ñi lay diglu yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Macha Allah, sëñ Fallou Seck, yal na yàlla fay taxawu bi.
Amin, amin.
Voilà, jërëjëf sëñ Bassirou, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Aboubacrin, jërëjëf Sëriñ Fallou, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di siyaare itam sa mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñëpp rek, di rafetlu liggéey bi nga xam ne ci lañ nekk, te loolu moom mooy xidmatul ilm wala xidmatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, te loolu jaare ko ci ki nga xam ne moom mooy xaadimam, muy Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. Di ñaan suñu boroom itam li nga xam ne moom la ñuy liggéey mu dëppoo ak li nga xam ne moom mooy ngërëmu yàlla. Na ko sëriñ bi waxe woon itam, li ko ni mu ko waxee woon, bi xayri ma yudaa li abdin ahsana, ñaan ga nga xam ne moo gën ci jaam boo xam ne dafay sellal. Loola nag mooy ngërëmul yàlla ak tàbbi aljana. Ndax jaam buy sellal moom, loolu rek moo gën ci moom.
Yal na yàlla defal.
Sëriñ bi waxoon ne ñu ñaan ko, yàlla nañu ko suñu borom defal. Daan na moytuloo itam ñuy ñaan li nga xam ne moom mooy naataange. Ndax dina naataange loo gis bekkoor ak cay topp. Kon nag nañuy ñaan xéwal, xéwal moom du jeex. Kon xéwal nañuy ñaan xéwal fu ñu toll tey moytu naataange. Ndax gis nga ko ni mu koy waxee, su ndox mi wàccee ci asamaan si ba laal ci suuf si rek, da ngay gis mu naat. Suuf nes tuuti rek loola jaar fa mu wow koŋ ba mel ni musta na am. Kon loola naataange amoon na, waaye bekkoor ñëw na ci ginnaaw. Kon nee na nag xéewal moom du jeex mukk. Moo tax mu ne wa anzala min as-samaa'i maan, wala mu ne risqan. Nga xam ne loolu am na mu ne wa anzalna min as-samaa'i maan, am na mu ne wa anzalna min as-samaa'i risqa. Nga xam ne risqan boobu ni ko bulaxaa yi di waxee, mooy la cay juddoo ca ndox mi. Moom lañ tuddee, au lieu que mu tudd ndox mi waaye tudd risque ba direct. Nga xam ne kon mooy alaqa sabab la. Nga xam ne kon yooyu itam def ci nga xam ne kon wërsëg woowee, loolu mooy xéewalu yàlla boo xam ne daf leen koo xéewale bi fadlihi, ay ngëneelam. Kon yal na ko suñu borom defal.
Amiin.
Te nangul nu te yokku leen, aar leen, Na nga xam ne noonu la aare woon baa ba nga xam ne moo ne woon ca marché Mesere ba. Te ba nga xam ne ci marché ba la muy xumb xumb. Yàlla aar na baa bi ba mu nen fa ba tostan fa. Ba mu génnee ànd ak suujam la nit ñi door a xam ne baa bi doon na nen ca biir marché ba. Noonu mu leen aaroon, yàlla na leen aar te aaraale nu. Bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, barakati Seyxuna Seex Ahmadu Xadim radiallahu taala anhu.
Jërëjëf Serigne Bassirou. Mbokk auditeurs Sen Vision, yéen a ngi woon seen plateau spécial, ñu dalaloon ci Serigne Bassirou Dieng ak Serigne Fallou Seck, doon waxtaane lenn ci njëriñu xasida Serigne Touba. Waqaana bihi arrahmanu kayda uduwina wa najaa bihi al asqa min qablati charri bi ahmada bi mahmud bil xatmi bi rida bil mustafa bil muntaqa bil huda al badri. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.